Alors comme ni ñu leen ko diggee ni jeudi bu jot dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Tey nag dañuy waxtaanee bis bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal di ko xeex feebar bi tudd paludisme, ñu tuddee ko sibiru. Fatou Kiné lañ ci àndal tey nag ñuy dalal ki nga xamee ni moo di docteur Lamine Diouf. Alors Fatou Kiné, ah. Kii kan la ni?
Moom la.
Ah, kii la nuróol. Ah, yaa ngi duggati ci ay photo ay xale yu góor.
Eh mais il lui ressemble ou pas?
Yaa xoolati xale yu góor yi di leen nuróole ci télé bi.
Il lui ressemble ou pas?
Non, yaa duggati ci xale yu góor yi.
Il lui ressemble ou pas?
C'est dommage que vous qui nous regardez, vous ne pouvez pas voir la photo.
Tapez Ty Dix sur internet.
Voilà.
J'ai cru que c'était lui bi mu egsee ci plateau bi, maa ngi koy xool naan kii am naa fu ma ko xàmmee. Et c'est un grand acteur américain qui cartonne.
C'est vrai que Nuroo dafay am ah.
Kii kañ moom yéen a bokk maam.
On vous envoie la photo sur notre page sur Facebook, comme ça ngeen xool ki ñu wax ni moom lay nuroo la, il ressemble à un grand acteur. Est-ce que du moom sax? Moom la.
Ty Dix ah.
Allez, Fatou Kiné, tey paludisme la ñuy waxtaanee sibiru.
Waaw, paludisme la ñuy waxtaanee, ni nga ko waxee woon ci njëlbeen, muy bis bu ñu jagleel xeex sibiru, 25 mars, 25 avril. Wala maa ngi dem mars.
Yaa ngi dem marché de ah.
Tey lii 25 la, samedi. Donc ñu dalal docteur Lamine Diouf, ni nga ko waxee, bokk ci programme national de lutte contre le paludisme. Ñu daal di dellusi rek, docteur Diouf, ci li nga xamante ni moom mooy xeex palu. Pape Cheikh, ñu gis ni thème la boo xamante ni investir dans l'avenir, vaincre le paludisme. Muy thème bi ngeen choisiroon. Donc mu mel ni xeex paludisme, donte sax Sénégal mi ngi ci def ay jéego, il y a quand même des efforts qui restent à faire. Comme par exemple am na ci yoo xamante ni duppee nañu ko ay zone endémique ak yooyu. Ñu bëggoon xam xeex bi fu ngeen ci toll ak axe yi nga xamante ni moom ngeen teg pour vraiment mën a dérouler facilement votre plan d'action contre le paludisme.
Jërëjëf Fatou. Donc da nga may d'abord ma nuyu leen. Di nuyu suma professeur Pape Cheikh. Defe naa ni xarañam kenn naatable ko ci réew mi tey jii. Ak ñi nga bokkal plateau bi.
Mais merci, mais merci.
Di am mbégte encore ñëwaat ci TFM. Defe naa ñëw nañ fi daaw. Di sant Yàlla boobu ñu may ñëwaat ak wër gu yaram mën a teewaat lu mel nii. Di sant aussi toute l'équipe de TFM. Ah, ñu ñuy may chaque fois ñu mën a ñëw di communiquer ci li nga xam ne yitteel nañu lool, yitteel réew mi. Donc bu loolu wëyee tamit, ni ko Fatou waxee nga wax ko, defe naa ñu ngi dëgmal bis bu am solo ci àddina bi yëpp laay wax, ndax journée mondiale de lutte contre le paludisme, donc du yëpp Sénégal kese. Donc bis boobu liy solo si mooy at mu jot, comme niñ koy defee, dañuy tànn bis boo xam ni dañuy taxaw. Liggéey nañ at, ñu taxaw. Ñi doon yëngatu ci palu yeeg ñëpp taxaw xool li ñu def ci jéego, lan moo ci baax ak lu ci xaw a safaanoo, ñu xool nuñ koy làbbalee. Moo tax li nga laaj dañ ciy kontaan, ndax ñun bëgguñu tout le temps rek ñuy wax « Ah, c'est bien, vous avez bien travaillé, félicitations ». Li am solo mooy ñu xool fii metti, ñu jéem a xool nuñ koy saafara.
Def ay bilan.
Waaw, def ay bilan, jéem a séq jéego dem ci kanam. Ni nga ko waxee nag, thème bi investir dans l'avenir, vaincre le paludisme, depuis 3 ans moom la OMS joxe. Dinañ ci ñëwaat, xam naa gën a xóotal. Mais li nga wax tey Sénégal, bu ñu xoolee daaw andoon nañ benn reportage bu ngeen defoon, yaa ko defoon defe naa. Ñu wane dëkk bi niñ ko xaree ci ay pàcc. Pàcc nord, maanaam bëj gànnaaru réew mi, muy région Louga, Matam, Saint-Louis. Ci diggal bi ay Kaolack, Diourbel, Fatick, ak ci suuf, maanaam sud bi, ay Kédougou et cetera, Sédhiou, Kolda, Tamba. Foofu nag la yëfi di gën a metti. Waaw, ndax ku xam sibiru nu muy ñëwee, li koy joxe di yoo xam yoo li mu laaj pour développer wu, pour nen, da ngay jàpp rapidement que ni foofu lay war a gën a méttee, ndax fa la ndox bari, fa la gàncax bari. Te foofu tamit rax ci doole aussi nit ñi amuñu doole bu tax ñuy wax pour gën a mën a daa gaaw dem ci bërëbu fajukaay dem faju. Donc foofu daal fi may wax ak yow ni, donte nag ay jéego am na fa, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu nattee at mu jot li ñu def ci jéego, di nga gis ni wàññeeku na. Mais tolloogul ci li ñu bëgg mu wàññeeku. Waaw, ndax tey bu ñu sañoon kenn du faatu ci sibiru.
Maanaam bu doon seen sago mu nekk zéro zéro palu.
Merci, zéro palu.
Zéro palu.
C'est ça.
Waaw, d'ailleurs sax mooy engagement bi ñu def.
Pour l'année prochaine.
Zéro palu, Je m'engage.
Mais léegi stratégie kon yan la? Yeneen stratégie laay wax sax yu gën a dëgër yi ngeen doon def.
Yu gën a dëgër. Waaw, dafa am ñaari fàcc. Dafa am d'abord yi fi nekkoon, ndax doo xëy rek bàyyi li fi nekkoon. Xëy li fi nekk da ngay xool lan moo ci dox ak li ci doxul, ñu xool nu ñuy yokkee. Donc loolu mooy fànn bu njëkk bi. Yi fi nekkoon moo fi nekkaat ba tey, mooy maanaam Bi ci njëkk mooy sànke yi, ndax tey.
Sànq yi ñu nandal yi.
Waaw, yi ñu
J'adore ça.
Ba ñu nànd sax, dañoo nànd ñoom seen bopp. Donc sànke yooyu tey dinaa ci ñëwaat ci kanam. Ñooñu fi nekkal ba tey. Amoon nañ suñu benn kilifa buy wax bu ñëpp xëyee di liggéey, sànke yi rek ñooy xeex palu, ndax ñoom fa ñu nekk daañu fa duñu fa jóge, te ku ko utiliser gis ci njariñ. Donc sànke yi la ñuy gën a ñaaxat askan bi, ndax tey wax dëgg Yàlla yomb na. Foo dem ci réew mi dinañ ci xëy na gën a xóotal. Fexe nañ ba la mu daan jar mu wàññeeku ba sax dem gratuite ci femme enceinte yi, ndax tey jigéen bu warul ak foo mënti toll ci sa grossesse, foo dem poste de santé, centre de santé, dinañ la jox sànke bi gratuitement, doo fay dara.
Ah, dañ la koy jox gratuitement.
Gratuitement.
Doo fay dara. Très bien.
Balaa may bàyyi Pape Cheikh mu wéyal ay question, moom du ñàkk am na. Sànke yooyu laa bëgg a kii léegi, parce que sànke yi tolloon nañ fi ay jamono ñu dégg ni Dakar dafa am ay moustiquaires yu ñu bloqué. Ba mu moustiquaires yooyu mënuloon egg sax ci yenn régions yi. Cité nañ ci Matam ak yooyu. Loolu fu ngeen ci toll?
Waaw, dëgg la, xëy na nit ñi ñooy wëlbati terme yi naan blocage. Blocage amul. En fait li am mooy dañu am sànq yu bari yu nekk Ndakaaru yoo xam ne dafa war a egg ci gox yi ak gox goxaan yi, waaye li ko fa yóbbu ay camion la wala leneen. Yooyu tamit dafa laaj nga jël ay nit fay leen. Donc ay marché nga war a def baaraam, parce que ñun amuñu droit xëy rek woo benn bijou ne ko am ma jox la marché bi nga dem, day niroog leneen moo nekk ci suuf.
Da koy jël di envoyé leen ay mail.
Waaw, Faaw ñu def faaw ñu def li ñu naan appel d'offre.
Rendez-vous Des
Appel d'offre mu jaar fi ñuy wax Direction centrale de contrôle des marchés publics. Ñoom it ñu wax ci seen xalaat. Donc ci fànn boobu lañ tolloon, moo taxoon mu xaw a yéex, ndax mbiru xaalis moo nekk ci ginnaaw te dafa war a transparent. Loolu rek moo ko yéexal. Mais defe naa ni ci le 16 bi passé rek jot nañoo def réunion bu mag ak ñoom, ba ñu jox ñu autorisation boo xam ni fii ak peut-être une semaine la situation va se décanter pour que moustiquaires yi jógee Dakar dem ba ci gox yu mel ni Matam. Mais wax dëgg Yàlla moom Sénégal tey su ma la nee Dakar fi ma toog ak yow am nañ fi 2 millions de moustiquaires yoo xam ni pour ñooñu rek la. Mais xëy na transport bi moo pareegul par rapport ak code des marchés bi.
Voilà, et puis quand même am na ay quelques nit yoo xamante ni ñu ngi si biiru. Sànq wax naa ko, dafa demoon ba nekk aada fii Sénégal, ni nawet bu jot rek Ñëpp a war a
Ñëpp a war a sibiru.
Ñëpp a war a sibiru.
sibiru. Et ñi ci faatu bëri, heureusement ba combat bi permettre nañu ba lim baa ngi gën di wàññeeku. Mais lan ngay xelal nit ñi? Qu'est-ce qu'il faut prendre? Am na ay garab yu ñu dul naanati, dégg na am na yu ñu éliminé, am na yu ñuy wéy. Boo sentir ni yaa ngi si biiru, am na loo war a naan. Ndax mën nga ñu indiwaatal tegtal yooyu pour suñu xarit yi seetaan?
Jërëjëf Pape ci laaj boobu am na solo, ndax dama dégg sànq ngay tooñ di wax Nivaquine. Nivaquine amatul Sénégal.
Ok, Nivaquine amatul Sénégal.
Pour faj si biiru.
Maa ko xeex.
Waaw, xeex nga ko ba mu jóge fi, sant Yàlla.
Bravo yow.
Nivaquine yaa weex.
Donc tey li fi nekk mooy ACT yi ñuy wax. Lu yomb la, macha Allah. Donc combinaison ñaari garab la. Pour ñu bañ résistance bi teel a am, ndax bu dee benn garab rek, parasite day teel a miin dem résistance. Yooyu tamit c'est gratuit. Waaye doo xëy rek jël ko.
Ah, doo ko jël noonu rek.
Moo da ngay boo yëgee lu jagadi sa yaram ba dem kër docteur, ñoo am nañ test rapide. Boobu tam c'est gratuit, doo fay dara.
Ok.
Bu ñu la ko defaralee, ñu gis ni doomu jàngoro baa ngi ceew, ñu yëkkati garab bi nga méngool ci sa at, ndax am na bu xale, am na bu diggu doom ba ci mag, ñu jox la ko encore gratuit. Kon gis nga tey jii si biiru, soo teelee jóg dem, doo fay dara. Te ci 3 fan ñu faj la, nga war dellu say activité.
D'accord, ci kaw nga dem ko docteur.
Waaw, ci kaw nga dem.
Parce que ñun dañu tàmm di joxante garab.
Mais est-ce que TDR boobu ñëpp ci ñëpp la gratuit? Parce que dafa mel ni am na ci ay centres yoo xamante ne gratuit wul.
Kenn sañu koo jaay Sénégal.
ACT ah.
Non, TDR mooy test de dépistage rapide.
TDR ak ACT. Dama lay wax ni kenn sañu koo jaay Sénégal.
Même garab bi ah.
Waaw, ku ko jaay, buñ la boolee nga am fuñ la yóbbu.
Loolu jar na.
Kon leer na.
Ku ci sibirooti ba dem ñu ne lañ lay jaay ACT bi 40.
Loolu jar na.
Na nga boole.
Wala test bi.
Ci sunu centre de santé yi ak poste de santé yi ministère de la Santé ŋànk, ku ci dem buñ la jaay woonu.
Na nga ma
Waaye nag boo demee ci privé nag, Buñ la jaay nag loolu
Buñ la jaayee yow. Mais lu ma seetlu par rapport ak sibiru bi mooy par exemple ñi mu dal ñëpp dañuy ñëw ne la man de bi ma demee bi ñu ma defaree perfusion damaa jóg. Est-ce que perfusion boobu c'est automatique?
Du tout.
Ak lan moo nekk si biir? Est-ce que war nañ ko defal ñëpp? Parce que voilà, ñi may dégg ñëpp dañ naan ma man daal dañ ma perfuser rek ma jóg, bi may ñibbi maa doxal sama bopp.
Soulagement la
Loolu lañ lay wax.
Loolu tamit lu ngeen war a liggéey la, yéen communicateurs yi sax, ndax loolu ñaanuñ Yàlla nit egg fa bañ la koy defal. Loolu mooy cas bu grave bu tax dañ lay tëral hôpital pendant ay fan. Te su boobaa nag c'est plus gratuit.
Da ngay fay xaalis. Ñu sampal lay biteel, andi la yeneen molécules yu gën a compliqué. Ba pare nga hospitalisé. Da nga ci génne ay fukki junni
Donc yooyu perfusion jaru ko, ba ca gën rek mooy dem ci hôpital bi.
Perfusion cas grave la.
Mais man sama xarit bi ma yóbbu woon, ñun ñaar ñoo ànd ak taxi mu dugg. Ñu perfuser ko, ñu ànd mu dox, ñu ñibbi.
Sa xarit ba gisoo modification ci moom?
Loolu jar a xool la.
Ginnaaw bi.
Xoolaat ko.
Ginnaaw bi.
Psychologie am sax mën na andi loolu. Psychologie moom ci bopp.
Mais bi gën a simple mooy boo sibiroo rek nga dem ñu defaral la test bi ba mu wóor leen ni sibiru nga am, ñu jox la ACT
Effet placebo. Pas ça.
Garab bi nga méngool.
bi te doo ci fay benn.
Ci fay benn.
Ci kaw nga dem ci public, hôpital public, c'est ça?
Public.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf ci synthèse boobu.
Je pense que c'est important. Alors lan mooy programme mu bis bi samedi incha Allah?
Jërëjëf. Balaa programme bi, ñëwaat ci thème bi tuuti rek rapidement, ndax thème bi Fatou Kiné wax na ko léegi. Investir dans l'avenir, vaincre le paludisme la tudd. 3 at yi ci ginnaaw, boo seetloo, moom la OMS jël samp ko fi mu bañ fay jóge, ndax dafa am lu tax. Waxoon nañ ko daaw. Xëy na li ñu daan wut ci jumtukaay tey ji dafa gën a wàññeeku. Ñi ñu daan jàppale, ku mel ni Fonds mondial wala keneen. Ni crise bi mettee ci àddina bi, tax na ku nekk wàññi sa loxo wala boog nga téye ko.
Kon partenaires yi dafa am ñu retiré wu.
Retiré wuñ complètement, mais dañu wàññi lañ daan def.
Wàññi njël gi.
Donc soo amee lu mel noonu, yow war nga jéem a xool nooy organiser waatee sa bopp pour que nag liñ daan jëlee bitim réew lépp, ñu fexe nu muy génnee ci biir réew mi. Te mën na nekk. Donc moo tax tey appel bi ñuy lancé sénégalais yi ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen tuuti, mooy li président wax ci PSE bi, dañu bëgg une société solidaire dans un état de droit. Donc solidarité boobu lañ bëgg nit ñi jëmmal ko. Commencé na gaa, mais ni mu war a doxee ba jël programme bi yëpp moo des. Donc appel boobu lañ bëgg ngeen jàppale ñu ci lancé ko. Muy ku particulier wala ONG wala banque yi wala société yi, ku am sax benn moustiquaire boo jënd rek, tu as financé la contre le paludisme.
Ah, boo jëndee rek am na.
Boo jëndee benn may ko kenn sa gox rek, am na loo def. Wasama nga jënd ay millions et cetera. Donc loolu mooy message bi ñuy lancé. Donc programme bi tey commencé nañ ko defe nag journée de presse bu 17 bi passé. Vraiment ñuy njukkeel journalistes yi ñëwoon ñëpp jàppaleen ci message bi. Mais li ci gën a am solo tey mooy leçon de vie yi ñu nar a def dans les écoles. Parce que tam investir dans l'avenir bi mooy xale yi nekk ci école di jàng.
C'est important.
Ñu fexe tàggat leen ci sibiru ba ñu màggaaleeg moom.
Très bien, très bien.
Am prise de conscience bi, mën koo xeex. C'est important. Donc sunu ministre dina lëkkaloog ministre de l'éducation Serigne Mbaye Thiam, ñu dem ci benn école, vraiment jëmmal ko fa. Du tee nag école Sénégal yépp le 24 dinañ def leçon de vie sur le paludisme pour xale yi comprendre.
Gën ko mën a comprendre quoi.
Cëppaandaw gi nag mooy le 25.
Le 25 incha Allah. C'est vrai que bu doon suñu sago ñu yendu ci plateau bi comme ça waxtaanee ak yi nga xamante ni yéen a ngi koy waajal. Mais ba tey xam naa di nga dellu si waat. Comme Fatou Kiné moom yéen rek a ko intéressé.
Dafa am benn internet bu doon laaj ci différence entre malaria ak paludisme, c'est pas la même chose.
C'est la même chose.
C'est exactement la même chose.
Malaria ak paludisme.
Malaria terme espagnol la.
D'accord. Alfie, dégg nga, malaria seen waa dëkk ko fi indi. D'accord. Fatou Kiné mu ngoog, parce que am nañu message boo xam ne dinañu ko teg léegi nii bu ñuy tàggoo ak docteur, moom la ñu koy gunge d'ailleurs, ndaxte am na ay personnalités yu bëri yoo xamante ni jóg nañu quand même joxe seen message ci lii ñu bëgg fii Sénégal muy zéro paludisme.
Zéro paludisme, waaw.
Donc ñu bàyyi la nga gërëm invité bi et puis ñun tamit ñu tàggowaale la.
Voilà, di gën a di dellu santaat rek docteur Lamine Diouf, parce que ni ma koy waxee rek, waxtu yi dañuy xat, mais ñoom dañuy ñëw. Yéen également di leen remercier, joxe dig daje alxames incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Kii yàlla la.
Dafa mën a xool.
Kii yàlla nga métti xanaa Pape Cheikh.
Mais non, xam nga yow booy def sa rubrique damay concentré wu ba nga xam ne.
Bàyyi ko muy kapp nee na mooy
Xam nga yi daf ma soxla.
Waaw, dëgg la.
Mooy kapp kappal bar bi. Jërëjëf.
Voilà, dig daje incha Allah beneen jeudi, Pape Cheikh.
Waa kay, ñu ngi lay gërëm bu baax docteur Lamine Diouf, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax et puis di leen wax rek ñun ñu ngi seen ginnaaw. Waa lépp loo xamante ni dafay jëmal Sénégal kanam, Télévision Futurs Médias daf ciy dox. Donc seen bis boobule ak li ngeen tam tànn ci thème tuddee ko investir dans l'avenir pour vaincre le paludisme. Ñun tamit ñoo ngi ci. D'ailleurs dañ leen di jox message boo xamante ni bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel, ay personnalités yu bëri yu jóg ngir rek Sénégal ñu am fi zéro paludisme. Juste après, on enchaîne avec la pub. Bu ko defee yooyu yëpp bu jàllee ñu ñëw àggali.